Chose ñii ñu nga ca Diomaye, ñeneen ci Sonko, ñi ci des di xalab ñi nga xam ne ñoom ñooy les DG, naan majeure partie dañoo noppi ci mbir mi, nanguwuñ wax, ndax la ñuy faral di wax moom mooy ñu bari ci ñoom bëgguñ wax ci mbir yi, ndax président Diomaye moo yor décret. Bu ñu ko doon jàngat, lii mbir yi tàmbalee ba fii mu yegg si nii, ndax waroon nañ fi yegg si ci wàllu politique la wala du politique, ndax lii ñu def ne stratégie la quand même?
Bon, mbir mi, jàngat bi ci Sénégalais yëpp di am mooy benn, mooy am kersa, waaye aussi rus ak naqar gu am ci ñoom, parce que Sénégalais xam na ne nit ak nit mën nañ jàppante, waaye mën nañ bàyyante. Mais diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, les Sénégalais boo leen yee woon xaaju guddi ne leen kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na teg acte yoo xam ne day mel ni day jëflante ak Ousmane Sonko, ñu bëri duñ ko gëm. Gumee nag xamee ñu ko woon ci politique, mais depuis bi communiqué bi génnee, bëri na ci ay Sénégalais yoo xam ne am nañ kersa, am na ci ñoo xam ne feebar nañ, am na ci ñoo xam ne am nañ lu leen métti, mais am na ci ñoo xam ne du ma ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ko bëggee nañ ko bëggee woon, mais ça va être très compliqué, surtout li ñu naan confiance. Confiance nag benn yoon la, du doon ñaar, du nekk ñett, selon ci acte bi nga teg. Maintenant li xew, mbirum politique la entre ñaari nit yoo xam ne dafa am lu ñu bokk. Avant tout, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am lu rare loo xam ne kenn amu ko. Mooy bépp candidat boo xam ne jàlloon na pour dem ci élection présidentielle yi, moom affiche bi ñu ko defal moom rek a ca ne. Mais si Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek la ñu seetlu ne ab benn candidat, ñu ne votel benn candidat am ñaari président, si benn affiche ñaari nit nekk ca. Aussi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a xam ne du moom rek moo sillonné li nga xam ne moo di goxee goxaan yi. Ñaari candidat la, moom mu jaar ci benn wet bi, keneen ki jaar ci beneen wet bi. Beneen bi aussi, kooku mooy ki nga xam ne moo ko gunge, protéger ko ba mu ñëw fi nga xam ne mooy ci pouvoir. Maintenant kii di Ousmane Sonko, moom dafa am lu mu gëm. Li mu gëm mooy lan? Ñu nekk ci li nga xam ne moo di projet bi, mooy la ñu doon waxante, waxtaan ak waxante ko ak Sénégalais yi, mais bu ñu ñëwee ci nguur gi matale ko. En tout cas Ousmane Sonko bi ñu xamoon ci kujjee ak Ousmane Sonko bi nga xam ne bu ñu jëloon nguur gi ba tey ñoo ngi gis Ousmane Sonko boobu. Maintenant, est-ce que réellement le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ñu doon gis, ki nga xam ne dafa bokk Pastef, ak bi ñu nekk ni gis nii, ndax benn la? Noonu wuti na. Et ma jàpp ne wuti na depuis bi nga xam ne génn na def li nga xam ne mooy ci ses points de presse, mu naan « Je veux un premier ministre super fort ». Maintenant nag dafa am loo xam ne moom lañ jaayoon lay Sénégalais, moo di ñun ñëpp ñu fi nekk bañ ak làmmañ dañuy laalante. Mais yàgg nañ ñoo wax ne dañuy laalante, mais laalante bi l'objectif moo di saa su ne defar. Te bu nekkee Ousmane Sonko si defar la ne, et ma jàpp ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi si moom defar la ne. Mais bu ñu demee ba diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko am ay nit yu fa dugg di leen féewale, jàppal ne am na kenn koo xam ne moom la bëgg. Te mbir mi liñ si mën a jàngatee, avant tout man damaa jàpp ne Sénégalais bu ne war na see jàpp. Boo gisee pro Diomaye ak pro Sonko, képp ku ne la pro Diomaye la, moo jàppal ne àndul ak li nga xam ne moo di si projet bi, waaye àndul si li nga xam ne Pastef moom la doon xeex. Beneen jàngat bi mooy képp koo xam ne dana Ousmane Sonko la ci àndal, jàppal ne moo ngi si projet bi. Maintenant bi ñu ñëw au pouvoir nag, dafa am ay nit ñu dee, am nit ñoo xam ne am nañ ay jafe-jafe, am loo xam ne yëpp dund nañ ko. Est-ce que réellement bu ñu ñëwee ba si nguur gi li ni mel dañ ko war a maanaam bëgg a fàtte? Je ne pense pas que war nañ koo fàtte. Beneen bi moo di waxtaan boo xam ne Ousmane Sonko ñam ca war a waxtaan, waxtaan na ceeg moom. Bu nekkee waxtaanum couloir, waxtaan na ceeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu nekkee waxtaanum biirum nekk, waxtaan na ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maintenant li taxoon Ousmane Sonko def ndaje bi nga xam ne moo di le 8 bi, mooy wane ne qu'importe koo mënti wët, jàppal ne ñun la Sénégalais ànd te projet bi ñun la gëm. Beneen bi, ndaje bi moo doon li nga bëgg a redresser réew moom, waa Pastef ñoo ko mën a def. Beneen bi mooy xamaloon le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñii ñoo bëgg li nga xam ne moo di justice, waaye ñii ñoo bëgg ñi lubal alalu askan wi ñu génnee ko. Léegi nag li ni mel, comme le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye sentir na ne Ousmane Sonko teg na acte boo xam ne ne ko fi nga nekk baaxul, ñëwal wuy si. Et événement wu le 8 bi nekk na événement boo xam ne dañ ko yëkkati woon, am na fu mu toll ji, moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye def li nga xam ne moo di réponse. Réponse bi mu def nag, réponse politique la.
Boobu nekkul woon Diomaye bi nga xam ne moom lañ doon xam mu ànd ak Ousmane Sonko, nekkul Diomaye bi nga xam ne moo nekk ci base li nga xam ne moo di projet bi, mais Diomaye la boo xam ne fi ñu toll nii am na des faucons yoo xam ne tàmbale nañ koo jege ya nekk ca palais ba, mais aussi Diomaye la boo xam ne gëmloo nañ ko ne da ngaa war a nekk candidat en 2029. Maintenant, ndaje boobu ni ma ko waxee ne gis naa kujje bi di yuuxu, gis naa ñu bëri ne Diomaye dafa war a doxal. Malheureusement xamuñu ne Ousmane Sonko nax na leen. C'est-à-dire ci politique foog ñu xam ne Ousmane acte bu mu teg tey du pour tey. Bi muy teg acte le 8, ñun boobu ñun ñoo ngi woon ci événement nekk te moom acte yii la doon teg. Acte bi mu teg le 8, acte la boo xam ne day définir ji en 2029. Maintenant Ousmane Sonko dafa teg pas yoo xam ne dafa bëgg a def de telle sorte que mooy képp koo xam ne àndul ci projet bi, benn nga teel a feeñ. Beneen bi mooy Ousmane Sonko dafa bëggoon wane ambition wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais beneen bi Ousmane Sonko dafa bëggoon def de telle sorte que wax les Sénégalais pourquoi matalaguñu li ñu mel. Ñii ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala di ko gëmloo, lenn lañ ko gëmloo mooy en 2029 da nga war a nekk candidat. Dañ ko gëmloo ne da ngaa war a jógee ci projet bi ñëw ci li nga xam ne mooy ci coalition bi. Mais les mêmes personnes aussi dañ koy gëmloo ne ci côté justice dañoo war a def de telle sorte que Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Maintenant, comme Ousmane Sonko comprendre loolu, raison pour laquelle pour pas yim leen jiitu jee en 2029, Ousmane Sonko dafay ñëw ne rapport bi ñu doon wax ne amul ci Mame Mbaye Niang tey moo tax Pape Malick Ndour mi takk li nga xam ne moo di bracelet électronique. C'est-à-dire Ousmane Sonko moo ngi def ci xelu Sénégalais ne fi ñu toll nii jàppal ne Cour suprême dafa war a tijjiwaat li ni mel parce que am na dossier bu bees boo xam ne génn. Moo tax boo xoolee pour réponse bi nga xam ne jàpp naa ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox na ko Ousmane Sonko ci mbirum politique, muy bis bi nga xam ne rapport Cour des comptes ci gestion Prodac feeñ na. Dañoo def li nga xam ne dañoo def réponse politique dans les normes. Li ñu waroon waxtaanee mooy après le 8, mooy rapport Cour des comptes Prodac génn na, dans les normes dañoo war a tijjiwaat li nga xam ne moo di dossier bi, nan la Ousmane Sonko di nekkee candidat. Mais comme Ousmane wane na ko ci li nga xam ne moo di point de presse bi, comme Ousmane Sonko wane ne fi ñu toll ni dafa war a nekk en candidat 2029, comme Ousmane xam ne ne am na ñoo xam ne fa ñu nekkoon daaw fa la ñu nekk ba tey, nan la Ousmane bañ a nekkee candidat? Moo tax mu teg li nga xam ne moo di pas bi. Beneen bi, Ousmane Sonko ci wàllum politique dafa comprendre leen mooy kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg naa jëflante ak Sonko, mais par procuration la ko def jusqu'à maintenant. Mooy dafa bëgg def de telle sorte que mooy moom loxoom du ca laal, da cee utiliser Aminata Touré. Comme Ousmane génie la ci wàllum politique, la mu waxoon Macky Sall mooy ñëw, mooy képp koo xam ne da nga maa bëgg a faagaagal ci politique mooy sa loxo tax. Maintenant poussé na ko ci événement le 8 bi, def na ne am na mbooloo bi wane na ko ñëwal, foog Diomaye génnee li nga xam ne moo di vrai visage am. Naam Ousmane xamoon na ko, mais Ousmane dafa bëggoon wax ne les Sénégalais malgré ki ma tànn tey gis ngeen li nga xam ne moo nekk nii di xew. Li ni mel nag day wane ne fi ñu toll nii Ousmane teg na beneen pas. Maintenant beneen bi nga xam ne moom la Ousmane teg pas te malheureusement ku jege duñ ci bàyyi xel, mooy ñoom c'est fini. Mooy bu ñu demee ba Ousmane Sonko teel a wane ay ambition am en 2029, bu ñu demee ba Ousmane Sonko nekkaat li nga xam ne moo di victime mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nga ne fi ñu toll ni ñi ko bëggoon dañ koy gën a bëgg, te nit ñi fi ñu toll ni lu ñuy wax mooy Ousmane dafay nekk candidat en 2029. Léegi nag bu tegee pas yooyu, jàppal ne ku jege ñoom ñoo ci am jafe-jafe. Maintenant si li ni mel, dualité mënul am. Kuy wax dëgg da ngay wax ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci politique. Ousmane Sonko mooy kilifaam. Boo amee tey président de la République, Ousmane Sonko mooy moo ko jox. Maintenant lenn rek la mën a def fi ñu toll nii. Naam ña koy mere mere nañ ko ba pare, am na ñoo xam ne ak lu Diomaye mënti defati am na bët bu ñu koy xoolee. Lenn rek laa jàpp ne war na ko mën a def, au moins ña ko doon soutenir soutenir ko ba tey, mooy nan lay def ba ki nga xam ne moo di Abdourahmane Diouf bokkul ci projet bi mu génn, ñaar Aminata Touré bokkul ci projet bi mu génn, ñetteel mooy la ñu diggee woon ak les Sénégalais ñu def ko. Beneen bi mooy la Ousmane Sonko doon wax moo di administration Pastef, parce que ñoo ñëw au pouvoir. Li ni mel bu ko defee peut-être mën na gagner li nga xam ne moo di confiance su Sénégalais yi. Beneen bi nag bu ci xëccoon teg Ousmane Sonko moo ci ñàkk ci ñaar. Beneen mooy nekk président bi gën a impopulaire, beneen bi mooy mënul nguur la dal Macron dina ko dal. Beneen bi mooy nag fi ñu toll nii lum ko jaral lu ne jaral na ko patriote yi, mooy na bañ a am génn ci porte bu ndaw bi, mooy nan lay defaat ba des li nga xam ne moo di analum politique. Te bu si bëggee des rek leen la mooy na des ci projet bii di Pastef, bañ a am ay ambition en 2029, xam ne kër la goo xam ne dañ koo dénk. Kër nag bu ñu la ko dénkee demandé ñu la nga koy réfectionné, toppatool ko nit ki na nga xam ne noonu la waree, bu heure ba jotee nga jox ko. Mais mënuñu laa jox kër nga bëgg a changer tour ba te moomoo ko. Looloo andi cooli ni mel na xam nag fi ñu toll nii bu mu génn ci histoire politique, bu ci bañee génne rek mooy na des ci projet bii di Pastef. Ay ambition en 2029 leen rek la war a ne mooy baataral campagne Ousmane Sonko, ne ko Ousmane Sonko nguur gaa ngi ni. Jërëjëf.
Très bien, jërëjëf Daouda Matar. Kon da nga.